Dudun ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Reddition des comptes gi ñuy wax ci réew mi, Prodac ngay bëgg a jot wàllam. L'Observateur ko bind. Yëral xët mu njëkk yéenekaay bi, mi ngi ñuy xamal ni juge d'instruction bi yore dossier bi ma nga ca investigation yi bu baax a baax. Expert comptable bi di Abdoulaye Dramé, cabinet d'audit bi mu jiite di ADR, L'Observateur ne nañu moom la ñu tànn jox ko délai 2 weer ngirub expertise ci dossier Prodac bi. Libération bi ne juge bu premier cabinet bi moo fa jaar, moo sulliwaat dossier Prodac bi, jeqi jal bi ngir ñu leeral ko. Lise ko nañu li muy sàkk moom juge bi moo ñu defal ko ab expertise ci contrat yi ñu signé woon ca Prodac ak prix yi ñu cay wax. Journal bi mi ngi ñuy fàttali ne mission boobee, expert bii di Abdoulaye Dramé moom la ko juge bi dénk. Source di ñu ci dolli ne moom expert bi war def expertise bi, bërki démb ci altine ji yam ak 6 fan ci weeru janvier ca la ñu ko tànn. Li juge financier bi bëgg a xam ba tax mu sant mu càmbaral ko moo di ndax surfacturation yi ñuy njoxtu ci dossier Prodac bi lu am la am déet, ak it ndax entreprise bi di TIDA ak état marché Prodac yi ñu leen joxoon yelloo woon nañu ko am déet. Ba tey ci dossier Prodac boobee, Source mi ngi ñu ciy fàttali ñaari nit ñu ci jot inculpé ba tey leen, muy Mamina Daffé ak Ibrahima Cissé. Barthélémy Dias mu yàbbeetu lu mel ne xeme moom la ñu gis ci yéenekaay yu bari ñu xëyandool tey. Walf Quotidien nañu ab conférence de presse la gonte woon démb, doon wax ci mbiri garde corps yi ñu tëy woon ba tëj leen ca Ndar. Wax na it ci Jeux olympiques yi ñu war a organiser ci réew mi déwén ak jàmm, wax ci digganteem ak Ousmane Sonko, giita ngaas gi ci am, ba waxaaleet ci mairie bu Ndakaaru bañ ko bëgg a yëkkatee. Journal bi nañu ci boobi le ponk mu di ca mairie bu Ndakaaru, Barthélémy Dias ne na jógul, moo lànk kandaare, demul fenn, mooy maire bu Ndakaaru ba tey te loolee dara du ko dindi. L'Observateur nañu Barthélémy Dias dal na waa Kanos ba noppi nag sànjaaf Ousmane Sonko ca conférence de presse démbam ba. Journal L'Info nañu moom kay li ko metti yépp lay yebbi démb. Nee na li xew ca mairie bu Ndakaaru du dara lu dul ak sàcc, ndax ku fekk institution bu mel ne mairie de Dakar nga aki moo ko jël say force de l'ordre teg ci buntu ba ñuy tere agent yi ñuy dugg baa ñuy génn, loolee ku ko def, Barthélémy Dias nee na jël nga loo moomul, te képp ku jël loo moomul ab sàcc nga. Mu dool ci ne xaalis bi ñuy wax naan dañu ko bëgg a génne ngir indemniser ci ñi lor woon ci manifestation yi du dara lu dul ay pexe yu gaañi teg ngir ngembal alal réew mi, maanaam détournement de deniers publics. Le Public Quotidien bind ne Barthélémy Dias dal na ci kaw Sonko compagnie ba xolam sedd, waxati leen lool weñ wu ca dal de. Keneen ku mu rey ba mu dee wett ca conférence de presse démbam ba, journalisé ko ne nañu mooy Diagne Ndiaye. Ci mbirum 80 milliards yi ñu war a dugal ci organiser Jeux olympiques yi ca la doon wax bay xam ne ne gaañ ñoo ngi ciy pexe ngir dépenser 20 milliards ak lu teg ci ay billets d'avion ak lekk. Barthélémy Dias ne te looloy jaaduwul. Mu dolli leen ci ne cër bu ma jox ndem si Yàlla Ousmane Tanor Dieng moo tax du ma bëgg ñu may dégg ci yu bari, waaye gaañ dañu ma puus ba ma sës. Lii quotidien nañu sës gu mu sës moom Barthélémy Dias moo waral mu ne dafay puus xeex bi ba waa bitim réew jote ci. Li mu fas yéene mooy internationaliser combat bi. Combat bi xaar nguurug Diomaye Faye ak Ousmane Sonko mooy mbirum emploi ci réew mi, ndax Public Quotidien mi ngi ñuy xibaar ci xëtam mu njëkk ne chômage bi dafa yokk ci Sénégal. Mu di xibaar bi mu jëlee ci enquête bu waa ANSD def. Yéenekaay bi nee nañu enquête ba nee na taux de chômage bi ci réew mi yokk na ba mi ngi toll léegi ci 20,3 %. Mbir meneen mu yokk ci réew mi, journal bi nee nañu mooy njëgu dëwlin gi, te li jaaxal ñëpp mooy ba fi mu nekk nii gouvernement bi munta fexe ba wax askan wi li waral yokk gi ci njëg yi. Sañ wax gi am ci biir parti Pastef, Point Actu nee nañu guléet ñu gis ko ci parti bu nekk ci nguur. Journal bi nañu ci biir Pastef gis nañu fa ñoo xam ne lu ñu xalaat dañu koy wax, ku ci mel ni Waly Diouf Bodiang, Fadilou Keita mbaa Guy Marius Sagna. Mu des léegi nag ñu xam seen sañ wax googeeg noonu ñuy doxalee ba kañ. Loolee ñu ñemee def, yéenekaay bi nee nañu kenn ñemewu ko woon a def ci jamonoy Abdou Diouf, jamonoy Laye Wade ba jamonoy Macky Sall. Moom Macky Sall, Diomaye Faye mi ko wuutu, moom ak Ousmane Sonko ñoo nekk ci xët mu njëkk Le Quotidien. Li am ci seen biir parti bi di Pastef moom la yéenekaay bi xëy di waxtaane, mu di ay nit ñuy tànn di leen fal, jox leen ndombay tànk, ami militant yuy jóg di ko dingat ba seen dënn di ca jóg. Abdou Aziz Diop bu Forum Civil, li mu jàpp ne moo ko waral ba koy wax ci xët mu njëkk Le Quotidien, nee na mooy ñàkk kilifteef gu mat. Mbir mu mat a bàyyi xel ci journal yi tey mooy li ñu Source A xëy di nettali, mu di benn femme bu demoon ca gàmmu mbëlëxe ga, wasin fa ba noppi suul liir ba. Vox Populi nañu ca yang-yang fa la mbir yi xewe. Femme bi ko def Ndakaaru lu jóge woon dem gàmmu ji, ca waañ wa ñu doon toggee togg gàmmu yi fa la wasine. Ba mu wasine bu nuppi dafa sànk liir ba, toog métti du sonal ko, ñu gàddu yóbbu ca poste de santé bu mbëlëxe ba. Sage-femme ba fa nekk consulté ko ne leen kii wasin bees la. Ci la ñu ko laajee ana liir ba, mu ne leen suul naa ko. Yéenekaay bi nañu ci la gaañi demee sulli liir ba, yóbbu ko ca morgue bu centre de santé Elisabeth Diouf ba ca Daara.
Seen
Ay ca doore ko Barthélémy Dias ci Tribune yéene kaay nee na la Sonko bëgg laa la wax du jàll. Fuxati mairie ba ñu ne deetewaay mu tuur faay takk der wër ko ndoom ba noppi ne kon Barthélémy Dias mi nga xam ne askanu Dakar ñoo ko tànn dénk ko mairie ba du fa dugg. Waaye ndax xam nga ni kon man maay maire bi, je reste le maire de Dakar. Barthélémy Dias lii la wax ci L'Indépendant yéene kaay, dàbbali ko ci L'Info yéene kaay. Barthélémy Dias vide son sac. Li ko naqadi woon yëpp démb kon yebbi na ko ci kanamu taskatu xibaar yi. Nee na ko Sonko géem baa ngi soog a neex ndax yaa ngi soog am adversaire. Soo Yaakaaree ni kon dañu la fal ngir ngay tekki ndombal tànk, moo xam député ba maire yi, dama ne nax nga sa bopp. Man mi nga teg bët, nee nga yoo yaay man ngay toroxal. Xanaa laajoo président Macky Sall? Dama ne xanaa laajoo Abdoulaye Wade? Mënoon ngaa laajte laa la wax laata ngay samp jàkkaarloo man nga ne da ngay defanteex man. Bii le combat nga tëgg, mënoon ngaa laajte ba noppi laata nga ciy dugg. Xanaa doo dégg, yaa ngi soogam adversaire laa la wax. Barthélémy Dias sa xarit ba woon moom nga xam, waaye Barthélémy Dias adversaire ba, dig ma dégg, dig ma gis te dig ma yëg. Barthélémy Dias mu ngay xataraayu laa la wax ci Walf Quotidien ak Point Actu. Nee na ko Sonko waajalal de, waajalal te xam ne kon yaa ngi soogam combat. Seen dil yëpp lay kalaate doore ko kon nag ndàmpaay yi nga xam ne da ngeen ko génne jébbal ko ex détenu. Waaw, seeni ex détenu, koppar boobee détournement la, kopparu askan wi ngeen sàcc laa la wax, te képp ku si laal ëllëg diñ ko layoo. Lii Quotidien ni Barthélémy Dias bàyyeewul sax Jaaña Njaay laa la wax. JOJ, Jeux olympiques de la jeunesse bi, nee na xamu leen sax ki ngeen laal. Xeex bi international laa koy def, ndax man Barthélémy Dias kenn mënumaa écarté laa la wax en tant que maire bu Dakar, ndax man maay président comité d'organisation ba. Xibin yéene kaay nii li nu war a organiser kay mooy yokkuteg njëg yi nga xam ne nguur gi desee tëla tëcc, amul dara lu mu teg sunu loxo lu leer luy wane ne kon njëg yi lii moo tax mu yokk. Député Abdou Mbow ci yéene kaay ba nee na yow Serigne Gueye jëwriñ ba, yow laay waxal, soo waxee war ngaa wax, soo waxul war ngaa wax, kon waxal ci yokkuteg njëg yi ani lan moo ko waral. Dama ne ci miim réew ñu fi bayee gerte, ani lan moo tax diwliñ di fi cher laa la wax. Caaxaan baaxul. Grand place ne kon caaxaan baaxul kay. Yéen a ngi jooy yokkuteg njëg yi noppeeguñu, yéen a ngi jooy yokkuteg njëg yi noppeegu leen. Laaj ma lan moo yokk jamono ji ci miim réew. Abdou Gueye, chômeur yi, naankatu ataay laa la wax si taatu garab yi dafa yokk, ñàkkum xëy mi dafa yokk ci miim réew. Du samay kàddu de, waa ANSD ñoo génne seen rapport 2024, nee nañu ñàkkum xëy mi dafa yokk ci 20,3 %. Chômeur ya. Le Public Quotidien ni kon coow li coow li coow laa nga nguur goo xam ne bu muy dikk ci ndaw ñi la ko jaare, dalal seenum xel ne suma dikkee kon dootoo leen jël gaal gi, daañ yokk xëy mi, ndaw ñi toog fi ngir mën a tekki. Le Public yéene kaay ne safaan wala ñu gis yokk nu xëy mi de, déedéet, ñàkkum xëy mi la nu yokk. Ña doon taaba taaba di korkor ak na xar matt ci cag-cag ba. Critique yéene kaay nee na mer nañu ba futt de. Ah kay, mer nañu ba futt ñoom Jakarta meen yi, ndax nguur gi na mu bëggee organiser seen secteur bi nee na ànduñu ci nanu ko bëggee defee ni cher na lool. Demal sa Tambacounda démb, Jakarta meen yi ñoo dem génn élevé ca l'école ba. Ñu ne déete waaye nga dem Ziguinchor, Jakarta meen yi moom foofee gat sa gat sa bala ñu andiwaat. Sud Quotidien ni kon Sénégal du réew bu ñii di avancé, ñun ñu ngay dellu ginnaaw. Xoolal li mu parti politique yi ni mu sakkanee ak nguur ga la mu ca nam. Lii Quotidien ne kon bu dee politique rek, jàppal ne kon Diomaye ak Sonko mi am nañu si lu leen doy sëkk trois pièces laa la wax, ñetti abdu, ndax ñoom rek seen parti bi di Pastef dafa mujjee pëccëxoo. Lu waay neex wax, lu waay neex def, te dara du la ci fekk. Abdou Aziz Diop ca yéene kaay ba Forum Civil la bokk, nee na lii moom ab crise la rek nag ci parti bi. Le Point Actu ne xaw ma crise xaw ma de, waaye lii moom da di gulet ci ab parti bu nekk au pouvoir, ay responsable yoo xam ne nii lu leen neex wax, lu leen neex def, amuñu respect ci kenn, lu ñu sentir la ñuy wax. Liberté d'expression et de ton bi nekk ci Pastef mastam laa la wax ci parti au pouvoir. Xàmmeew ñu ko jiite parti bee ka jiite réew mi, seen yoon nekku sax. Le Point Actu ne kon jëlal Waly Diouf Bodian, lu ko neex wax, Fadilou Keita, lu ko neex wax, Guy Marius Sagna, lu ko neex wax. Ñetti doomi pend naar yi dama ne dañu si jukki rek, waaye bari nañu nekk ci Pastef ñoo xam ne nii lu leen neex wax, lu leen neex def, faaloo ñu kenn, nawloo ñu sax président Diomaye laa la wax. Yéene kaay bi ne damay laaj ndax lii maslaam ci parti bu nekk au pouvoir. Lii Diomaye nangu laa la wax, Abdou Diouf masu ko nangu. Lii Diomaye nangu, Abdoulaye Wade masu ko nangu. Lii Diomaye nangu, président Macky Sall masu ko nangu. Soo ko weddee laajal Moustapha Cissé Lo, Sori Kaba, Moustapha Diakhaté. Liberté d'expression ak de ton moo leen jaxaseex président Macky Sall. Suux soo ani kon li jaxasoo ci l'enquête Prodac bii moom la ñuy lijjanti léegi mu leer. Mamina Daffé ak Ibrahima Cissé mii dañu leen inculpé. Fii mu nekk le juge financier mooy xool liñ ba ndax délit surfacturation am na wala amul, ndax entreprise Tida ak Ita ñii sont aptes ou non à exécuter le marché. Waaw, yoon soog a jël dogal. Suux soo ani Cheikh Omar Andé yóbbu na ci yoon Oumar Sow, responsable politique bu Yëmbal. Nee na da koo saaga, ñu ne déetawaay mu teg ci kawam ay kaddu yu dul dëgg. Lii dëgg ci laas yéene kaay mooy exploitation pétrole bu Sangomar am nañu sa ndam de. Ah kay, yokkute lañu sam. Yéene kaay bi nee na li mu ko baril de pétrole sax dafa dépassé suñu njort. Njort gu rafet googee la ñu am ci diggante Sénégal ak Mauritanie yootul en relief. Yéene kaay nee na Sénégal ak Mauritanie, ñaari réew yi ñu ngay joxante loxo ngir lu dooleel seen kaaraange. Kaaraange googee ci réewum Sénégal, bokk si bopp li nee na la xew sa Koungheul film horreur la, xeexoo bu tar, jaasi ya di jolli, coronte ya diggante baykat ya la ak sàmmkat ya. Nee nañu la waral coow la moo di jur ga nga xam ne ñoo dugg si toolu njabootu ngàg ga doon lekk gerte ga. Lii rek moo waral coow la. Libération yéene kaay ne lii xew ci mim réew doxantu sa école Jacques Mimran ca Richard Toll, directeur ba dañu ko jàpp. Laaj ma la moo tax ñu jàpp ko. Ay vidéo xale yu nga xam ne dañu doon sëy, ñu gis ko sa portable ba. Kaaw téef. Libération yéene kaay ne le directeur tombe pour pédopornographie. Ay xale yu ndaw ñu leen di jàngal baane laa la wax. Vidéo yooyu nag ñu koy partagé si ay site. Lii rek tax nag ñu jàpp directeur ba. Suux saa ne kon réew mi nañu ko ndëppal lekk wala ñu dem ci ziyaara annuel bu Ngudi Ba, xalif bu Baay Ñas.
Sa Kaffrine ñu wàcc kaamil ñaan ngir yenn xeet yi daal abal ñu. Woote nañu dajam CRD ngir wàccaayuk ziyaara annuel boobee ca nguddi Bandukumaan. Kon mu ngoog di daj seeni ka jaa ngeen jëf.